Wallaahi. Mais tey tollu naa ci benn moment boo xam ne su ma demee ci samay biiri nawle, li ñu sañ a def, après man ma bañ ko def, après ma rocceeku, su ma wéetee, dama xam ne sama papa njariñ bii la ma bëgg.
Dëgg la.
Sa papa.
Dëgg la.
Mi ngi dund.
Mi ngi dund.
Yàlla rek moo tax may wax.
Bien sûr.
C'est-à-dire parce que may ñu woon jot. Ba pare même bu ñu deful dara sax, dinañu jéem a napp pour di ñu prévenir à chaque fois.
Musulaa wax dara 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 ci li ngay def di sàngoo ay mbàjj ak yooyu?
Non, waxuma dara parce que moom yar na ma ba comportement bi mu bëgg gis na ko ci man.
Waaw.
Comprendre nga?
Bii la bëggoon ci yow.
Waaw, comportement bi mu bëgg gis na ko ci man. C'est-à-dire yow da ngay mélanger, yow da ngay c'est que yow da ngay personne ak personnage.
Man damay laaj. Damay laaj.
Da ngay laaj.
Damay laaj, waaw.
Léegi nag dama lay expliquer. C'est-à-dire père, personne dafa am, personnage am. Loolu ci beneen débat dinaa la ko Dinaa la ko expliquer, dinaa la ko argumenter.
Kii liggéeyam la, papa. Kii liggéeyam la.
Mbàjjaa ko gënal mandi.
Waaw, mbàjj moo ko gënal mandi. Merci beaucoup. Comprendre nga? C'est-à-dire démb dafa Tey bi ñu demee, Sophia, bi ñu demee ba xam ne toll na ni sama papa, bi mu demee ba xam ne toll na ni ñu war a toll, dafa jël yat bi teg.
Sa tenue de scène la.
Mën naa pousse nit ba mu dugg ci jëye ju rëy.
Léegi mu toog di ñu seetaan. Sophia.
C'est tenue de scène.
Sophia, moment yi nii, père, gis nga booy wax kenn du la kenn du la Booy wax kenn du la arrêté.
Waa kay, dégg nga père ni ma def.
Bokk na ci li nga gën a bañ, maanaam ngay wax nit di la arrêté.
Ñu lay dagg, waaw, bëggu ko.
Tey dama sérieux. Dama la bàyyi nga wax.
Xam ne lii su ma rëccee àddina du xam, duñu xam.
Tenue seen la, tenue seen la. Loolu c'est que
Àdduna duñu xam.
Duñu xam Sofia, duñu ak seytaaneem.
Tenue seen la.
Fokk ma mais fii mu ne ñëpp.
Man daal tenue bi tenue de scène la.
Retourné xam ne kii gis nga mi ngi koy dooleel.
Tenue de
Sama tenue de scène la.
Mais c'est la réalité.
Tenue de scène C'est tenue de scène.
Lii
Xamul lu xew.
Mu ne kii Tàngaay lii mu tàngu ci tàngaay wii.
Maa ngi moom ba aéroport. Encore. Lii. Maa ngi moom Daan na gën a tàng sax, xam nga tey am nañ kilim, kilim tiim nañu.
Yaa ngi koy tudd boobu ba léegi.
Waaw.
May yëg féex bi bu baax a baax.
Papa, kii engagé.
Sophia.
Fi nga nekk baax na, demal.
Damay continuer waat que sama papa am na lu mu def ci ñun loo xam ne Sama papa am na lu mu def ci ñun loo xam ne tey même bu ñu demee ba Ah.
kër yoo xam ne ñeme woo faa dugg di doxal. Am na kër yoo ñeme woo fa dugg di labat. Am na kër yoo xam ne ñeme woo faa dugg di labat.
Parce que xamoo kër ga may dugg di labat naka laa fa duggee.
Ak sa malaat mi.
Tey ni ma toogee ci plateau bi ak kër ga may dugg di labat Ah.
La moo tax doo fa duggee nii? Lu tax doo fa duggee malaan mi?
Parce que ci sama métier laa
Scène, scène, scène.
Parce que kenn du dugg ci kër jàmbur ak tenue de travail.
Sama domaine laa
Waxal Sofia, wax leen Sofia Man sur scène bi.
Sama domaine. Kon yow chemise ñànk bi nag Kon yow xanaa chemise ñànk bi daf la naqari? Kon yow chemise ñànk bi ak culotte bi daf la naqari?
Wallaay ak a mën ñànku tamit.
Loolu laa lay laaj, chemise ñànk bi ak culotte bi daf la naqari?
Foo ma invité ñànku sax Franchement.
Merci beaucoup père, bu ma dak.
Vas-y.
Donc dama bëgg a dépasser foofu noonu, fi ma nekk dafa yàgg. Sophia, c'est-à-dire
Demal, demal, yaa ngi ci jomb jomb.
Sophia, ci jomb jomb bi.
Waaw.
Maanaam sama papa bi ñu demee ba majeur ñun, dafa toog du ñu seetaan, jël yat bi teg ko ne.
Waaw.
Fi mu toll nii lu Fi mu toll nii man engagé.
Ngeen di tari. Da ngeen di tari fi mu nekk Waaw, da ngeen a jàng léegi da ngeen di tari.
Su ma génnoon lu ma neex mën naa ko def. Lu ma neex mën naa ko def, nëbb ko te du ko yëg.
Waaw.
Mais damay demee ak sama dignité, damay dem ak sama jomb loo xam ne sama papa daj na ko ci man lu nekk. Kon du ma génn tey di ko def. Même su ma wéetee te xamu ci dara, su ma laajee ba xam def nga ko, su ma nee ko déedéet, danaa fen. Te dinaa def loo xam ne tey dama bokk ci famille boo xam ne lu ko fa kenn mës a def ci lu ñaaw, man du ma ko fa dugal. Samay concurrent lañ.
Mooy jomb.
Man samay doomu baay ak samay doomu Samay doomu baay ak ñi ma bokkal ndey ak baay samay concurrent lañ.
Jomb naa lu ñaaw du commencé ci man.
Soo déggee ma ne concurrent, maanaam ci yarin. Maanaam fu ñu leen tuddee ci lu baax dinañ ma fa tudd. Foofu laay waxee côté jomb, c'est-à-dire côté jomb jomb bi dafa am solo. Beneen bi mooy saagakat yi, c'est-à-dire sama tata saaga dafa wax lu am solo. Mu ne saagakat yi. C'est-à-dire du ñëpp ñu nekk ci réseaux sociaux bi ñooy saaga. C'est-à-dire Sénégal fii am na yoon goo xam ne nekkul nit ku ci nekk da ngay taal sa téléphone saaga kilifa. C'est-à-dire majeure partie bi ko def ñi ngi bitim réew te yoon tegagu leen loxo, maanaam defagul ci ñoom dara. Fii Sénégal Ah kay am na, mais lu tax mu am, xam nga lan la?
Kon fi amul ñu koy.
C'est-à-dire da ngay gis ay xale yoo xam ne dañu nekk ci seen domaine di ci showbiz, benn mag dugg ci wut ci concurrent, am ku mu faral, am nu mu waxee, xale ba dugg dépassé ko.
Yow yaa ñeme yàlla, am ñoo xam ne doonoo jël bureau aménagé ko ba mu baax, teg fa ay mag pro, indi ay doomu aadama di leen fay, teg leen ñuy dugg di saaga.
Ah oui.
Yow gis nga engagé man, waaye bul ma indi la ci ku mel nii waay yow.
Ah, ba jàmbur.
Damay ñëw.
Waaw.
Suba sax.
Yow da nga may fontoo, yow da ngaa yaakaar ne man damay nelaw.
Li nga wax léegi, expliqué waat ko. Nga ne am na nit ñoo xam ne
Parce que da nga ko waxee xadar, wax ko ak kii, nit ñi comprendre la.
Am na ay boroomi barke yu ubbi ay locaux.
Waaw. Waaw.
Jël ay Mac Pro, Mac Pro ay ordinateur yu sophistiqué la, ak ay aspect. Teg leen ñu nekk ci taabal, teg ñu toog uniquement, ñu leen di fay, ñuy gëstu di dugg di xool nit ki lu nu xam ci moom tuuti, yokk ko ba mat juróom-ñaar, di ko dagg ay saaga ak.
Di ko envoyé lu nekk ci këru àdduna. Dugg ci internet.
Mais ki koy def xam nañu ko, Sofia.
Mais li ma
Ki koy def xam nañu ko, ki koy def.
Fan la koy nekk?
Da nga koy gis ni mu koy wax.
Lan?
Wala da koy bind di ko dugal.
Ba xaw ma ci dara su
Waaw, mais explication day clair.
L'école wax nga.
Man li ma wax dama leer, dama ne.
Léegi man li ma wax amul, waaw.
Man li ma wax dama ne.
Li ma wax amul.
Sofia, Li ma wax dama ne. Fii néew na trop, néew na trop nit ku jël nit ku nekk ci réew mi fii Sénégal jël téléphone am, jàpp mag kilifa, saaga ko.
Waaw, li ma wax amul.
Te yoon tegul ci kawam loxo.
Dëgg la, amul.
Nekk biir Sénégal.
Amul. Amul, parce que man même bu dee benn fan Même bu dee benn fan, man dem naa ko cybercriminalité te nit a ma fa yóbbu, artiste moom fa yóbbu.
Amul, waaw, dëgg la, waaw.
Te pourtant waxuma ak moom, c'est-à-dire dama wax. Te tudduma tur, après ñu jël vidéo yi taf ci ay.
Waaw, li ma wax amul.
Taf ci photom daal di dugal. Ma daal di def plainte.
Waaw.
Bi ma demee
Engagé nee na li ma wax amul.
Donte aw ma problème, mais am naa.
Li mu wax am na solo de.
Bi ma demee cybercriminalité.
Li mu wax am na solo de.
Waaw, man li ma wax moo amul solo.
Bi ma demee li nga wax am na solo, mais da nga wax ba pare.
Waaw, xaaral ma la déglu
Bi ma demee cybercriminalité aw ma fa problème, parce que baat ak tontu la. Après ma dem, mais am naa fa expérience. Parce que toog naa fa ne mu waxal ma ni que Sénégal toll na fii ak fii ak fii, nekkatul nit ku nekk da ngay toog ci réseaux sociaux bi wax lu la neex te kenn du la jàpp, amul.
Loolu amatul de.
Amul Sénégal. Donc tey boo xoolee ñi nekk ci réseaux sociaux bi féetewoo côté négatif bi, majeure partie bi bitim réew la ñu nekk.
Nekkuñu fi.
Wala soit bu ñu mënta wane seen visage, ñu ngi ci réseaux sociaux bi di dëbb di def, xool kii la bañ rek mu dugal vidéo nga commentéral ko lu ñaaw, wala nga jël vidéo am publier waat ko, boole ci beneen son saaga, bindal ko ci ay saaga, bindal ko moo def lii. Loolu am na ci réseaux sociaux bi.
Du yoon.
Comprendre nga? Donc foofu may wax gi mooy que du ñëpp ñu nekk ci réseaux sociaux, kenn ku nekk ni nga mel noonu ngay duggee ci réseaux sociaux bi. Sànq Sofia dafa am na ko fi wax lu am solo. Mu ne am na nit koo am na koo xam ne tey, c'est-à-dire am na koo xam ne tey bu jëloon, xam nga TikTok, mën nga fa monter, mën nga fa dem monter jee fa vidéo.
Dëgg la.
Mais doo ko jëloo décision publique, mais da nga ko monter après yow sa statut wala sa leneen.
Publier ko, brouillon.
Mais des fois nit ñi dañuy rëcc la mu dugg.
Dëgg la.
Man tey bu dalee sama sœur, am na sama sœur boo xam ne doomam rek la dugal, ma xam ne lii du domaine am. Lii man xam nga nit boo ko xamee rek Ma woo ko téléphone ne ko vidéo bi yaa ko publier, mu ne ma vidéo ban, ma expliqué ko, mu ne ma non, non, dama doon monter rek daw supprimer ji.
Boo ko woowee day tiit sax. Maa la ko wax.
Kon kooku moom jël décision publier compte.
Du jikko.
Noonu la amee nit koo xam ne mi ngi publier vidéo wam, mais publier ko côté vulgaire.
Déedéet.
Bugg ci lu vulgaire. Bés bu lu vulgaire rëccee da ko dafa juum.
Déedéet.
Bugg ci dugal lu vulgaire. Noonu la amee nit koo xam ne pour mu dugal lu vulgarité loolu safu ko. Parce que noonu la mel, nit ku ci nekk ni nga mel noonu ngay duggee ci réseaux sociaux.
Jàppewu ko dara.
Sànq ba tey yéen a ngi wax ni réseaux sociaux mbedd la, mbedd bi ngay dox ci ngay dase ku nekk. Donc réseaux sociaux am na lu baax, am na lu bon. Dinaa nangu ni nag am na lu bon. Donc beneen bi mooy sëy yi nga doon wax, sëy yi nga doon wax, c'est-à-dire sëy yi ci jëmmi boppam am na sëy yu nekkul sëy yu réseaux sociaux yëpp ñoo.
Lamine Wade.
Waxoo sax ni sëy yu réseaux sociaux yëpp ñoo tas.
Merci Lamine Wade.
Mais da nga ne xewoon na fi ci Facebook.
Lamine Wade.
Xewoon na fi ci Facebook, c'est-à-dire bu ko defee majeure partie sëy yëpp dañu tas.
Merci.
Parce que xam nga naka la demee.
Ah, dafa tas.
Mooy que tey bu fekkee dañ la muur nga dem sëy yow.
Sëy ya daa tas.
Tey nañ biñ la muuree nga dem Non, damay expliquer, dama ne.
Sëy ya daa tas yi ma doon wax. Waaw.
Moom daf ne.
Waaw.
Am na sëy yu ñu takkoon Facebook.
Waaw.
Mais bi ñu demee ba ci kanam, xaaj ba yëpp dañu tas.
Waaw. Ban waaw.
Ma koy tontu, ma ni ko tey démb ni nit ñi meloon démb ci réseaux sociaux ak ni nit ñi mel tey, yeewute bi ñu am ci réseaux sociaux bokkul.
Na nangu nga.
Yow bu fekkee kër famille nga dugg sëy, ni nga fa duggee si bi ngay def 6 mois ak tey bi nga fa defee un an, 2 ans, bokkul ni nga fay comporté woo, parce que dem nga ba xam leen. Membre famille kenn ku ci nekk adopté wu nga, xam nga ci seen jikko, xam nga, c'est-à-dire noonu la mel ci réseaux sociaux. Lañ ci daan naxee nit ñi démb ak tey wute na. Waratuma ne nit ñi ñu ngi leen di nax ci côté filtre de, gëwma ne ñu ngi leen di nax ci côté filtre, parce que wax nañ ko.
Filtre di nekk ci leneen aussi.
Nit ñi gëwma ne ñu ngi leen di nax ci côté.
Gars yi dañoo yeewu léegi de, xale yu góor yi.
Ci même ci côté kii bi nu mu tuddati.
Forme yeeg ñoom seen.
Transfert d'argent yi. Transfert, ñaata ñaata vidéo ngay romb koo xam ne tey dafa woote pour laaj nit ki kotam, di ko ram-ramal, di ko nax, tey la jour anniversaire kii bii nii, transfert d'argent bi am nga temps sa côté kii. Yow loolu boo ko seetaanee looy def? Doo muus.
Dëgg la.
Da ngay muus. Kon c'est-à-dire réseaux sociaux am na importance ci benn côté.
Bàyyi ci
Comprendre nga? D'accord ma ak changer concept. Man d'accord ma ak jékki-jékki daan comme benn engagé. nekkoon Merci beaucoup.
Waaw, mi ngi woon ci lii dem ci lale.
De d'accord ma ci changer concept parce que nit ñi intéressé wuñ ci.
Nekk da nga war a am sa signature.
Man d'accord ma loolu. Nit ki ci li nga nekk en personne, nga nekk ci ba nit ñi xam la ci. Nga nekk ci ba nit ñi xam la ci. Mu xam mu leer na ni lii kat nekk na loo xam ne kenn du la ci fekk ba ŋàññi la ci. Mais da nga koy continuer. Lan mooy gisatuma ci nit? Man bi ma Yàlla di doog a dénk as tuut tuut, ñu bari dañ doon dëkkal sama noppi. Des fois artiste gunge la ba sa kër nga ñibbi. Fekk amoo oto, artiste gunge la, nga daje ak moom programme, mu lay gunge sa kër, dana la sa fii ruqi na de. Ci dëkk banlieue bi nga dëkk fii dafa ruqi, doo ñëw biir ville nga jël fa appartement. Pour lan? Pour lan ma fay jël appartement te ma dëkk sama kër papa, fayuma luyaas?
Chaque 200 000 yi may fay ci appartement bi xaj na ci sama mbokk. Xam na ci, xaj na ci ma jënd ci saaku ceeb, bettee leen saaku ceeb ak saaku pomme de terre ak saaku soble. C'est-à-dire du ma changer sama diwaan parce que ni ma mel foofu laa ko melee.
Loolu waroo leen koo Waroo leen ko bettee, dafa war a dëkk sax.
Fenêtre bi laa tijji.
Saaku ceeb boobu nga ak saaku kii daa war a dëkk.
Mais par exemple, xam nga wóoru la ba xam tey maa ngi koy def wala defuma ko.
Ay, yaa wax de.
Mais waaw, dama ne 200 000, dama ne.
yow yaa nekk xam xaj Waaw, yaa ne xaj na ci saaku ceeb.
C'est-à-dire bu ñuy expliquer day amaale ay par ay exemple. C'est-à-dire damay expliquer que ni 200 000 yi ma nar a fayee appartement bi xaj na suñu kër.
Waaw.
Ba jëndee ko soble.
Waaw.
Wala pomme de terre.
Waaw, di leen ko bettee.
Mais yow bett bi ngay bañ.
Waaw de, loolu na may la warut a am. Dafa war a sax dàkk.
Mais bu dee Dafa war a sax.
donte konte yaa ngi koy am. Waaw, daa war a sax.
Nekkul dama koy wax directement.
Léegi ni war ngaa wàccee sa papa dépense, war koo wàccee ceeb ak diw ak lépp.
Mais wóoru la ba xam maa ngi koy def.
Waaw kay, waaw.
Mais bu dee maa ngi koy def di ko wax, wanewu lay nduroon.
Dama ne
te loolu nekkul débat bi. Débat bi dañuy waxtaan di jël ay exemple.
Mën naa la ci dolli loolu. Bi ma joxe exemple.
Jërëjëf.
Léegi soo demee ca góor ga ne ko wàccee naa la yow dépense.
jërëjëf, dégg Jërëjëf, jërëjëf.
Wàccee naa la dépense.
Conseil juste.
Ginnaaw yaa ngi dëkk ci këram ba léegi.
Man boo gisee lu tax boo gisee lu tax ma dugg ci exemple boobu, c'est-à-dire nit ki lay gëmloo.
ci këram ba léegi nga Fi nga toll war a
yow instant bi da nga am succès, war nga mën a jël sa benn studio, war nga ci mën a recevoir say nit yi nga xam dañ lay seet pour signer yow contrat. Non, non. Ni ma mel sama kër laa ko melee, sama fenêtre laa ko melee, sama diwaan laa ko melee. Dafa am drapeau bu mooy porte muy Caaroy Sam-Sam. Kon tey su ma génnee ñuy toog ay pendant une semaine gisuñu ma, dinañ artiste bi dafa yëg succès, artiste bi dafa lii, artiste bi dafa lii, te xaalis ba may def ci appartement ba xajoon na sama kër. Donc par exemple boo gisee lu tax ma dugg foofu mooy que man nit ki li nga doon ba nit ñi xam la jarul nga koy teggi. Man d'accord ma damaa nekkoon di def yëfi sérieux ci TikTok bi, kenn seetaanu ma, kon naa jékki-jékki dugg ci vulgarité bi, naa jékki-jékki dugg ci yëfi dof bi, day fekk mu neex la.
Yow xam nga Arema Ñing?
Bu baax. Man ngay njëkk a jot doo ko jot Arema Ñing.
Waaw, kii waaw.
Comme Arema Ñing mi ngi ci Sam-Sam 3, man Sam-Sam 1 laa dëkk.
Waaw.
Boo jógee Caaroy gaar di ñibbisi.
Waaw. Ba passé kër ñoom gululu.
Waaw.
Xam nga gululu?
Bu baax.
Kii ay dëkkandoo ngeen. Booy wax dëkkandoo yi, dëkkandoo yi, xam naa da lay dégg.
Dëgg la. Comprendre nga Sofia, juste.
Caaroy géej laa dëkk.
Foofu laa doon def fi may mujjeel mooy xale. Xale kenn du ko may jot.
Waaw, xale waroo am jot.
Yarin dëgg la. Ngay sabablu. Ëllëg xamul lu Yàlla di def. Mais l'essentiel yow mi parent bi. L'essentiel yow mi parent bi.
Astafurlah.
Defal sa wareef ngir ëllëg lu mënti am ñu xam ne yow defoon nga sa wareef ci xale bi. Boo mënul am à 100 %, nga am 75 % ci xale bi. Que def nga sa devoir. Tey imaginel tey bu fekkee xale bi xëy na huit, xëy na lundi mu xëy 8 heures dem jàngi ji. Bu wàccee 13 heures sangu na, añ na. 15 heures di waaj a jot mu dem gont. Bu gontoo wàcc na 18 heures. Bu wàccee 18 heures ñëw na ci kër ga, teg na saagam dans 10 minutes, lekk na njogonal tuuti bu fa amee, solaat na saagam dem na jàngi cours du soir. Wala bu fekkee ki koy jàngal ci kër gi la koy fekk mu jàng. Bu jàngee ba 20 heures, 21 heures.
Mu tëddi.
Reer na, dem na tëddi. Bu ko defee lundi, def ko mardi, mercredi soir mu dem jàngi ji alxuraan.
Di midi lay wàcc.
Mercredi bu wàccee midi, su añee ba pare dem jàngi ji alxuraan. Bu wàccee continuer waat ay révision am, daal di jàng ay leçon am. Jeudi mu jàng matin ak soir. Vendredi mu jàngiwaat matin ak soir. Samedi bari na ci ñoo xam ne léegi dañuy jàng suba gi. Bu ñu jàngee suba gi, ngoon gi bu ñëwee nag ñoo moom seen bopp. Bu ñu xëyee dimanche ñoo moom seen bopp, di ko commencé 10 heures ba jàpp 17 heures.
Ñi football football, ñi karaté karaté.
Diggante moom bopp.
Ñi def lu ko neex.
Waaw, defal nànk, defal nànk, diggante moom bopp bopp.
Sa papa demul.
Bu fekkee sa papa demul, sa yaay assisté na.
liggéey, sa yaay demul. Xanaa
Donc mën nañu xam ci li nga nekk. C'est-à-dire imagine li ma fi expliqué rek, xale bi ban temps la am. Ban temps la am ba war a mën a def yenn yi. Donc li ci des nag mooy ya d'après temps bi nga jël, li ci des mooy sa diggante ak moom.
Am nga parent bu lay bàyyi xel.
Bu lay bàyyi xel.
Donc nag bu weesoo Waaw, comprendre
Sofia. naa. Am nga waajur bu lay bàyyi xel.
Waaw, foofu ñooñu laay waxal sax. Temps boobu noonu yëpp nga jël ko ci xale bi semaine boobu yëpp. Léegi laps de temps boobu mu am muy samedi soir ak dimanche matin. Loolu diggante boobu nag li ci des mooy sa diggante yow ak moom ak net bi. Réseaux sociaux bi, maanaam moment boobu noonu, instant boobu am na opportunité ci téléphone am, am na ci kii parce que am na temps. Jàngul.
Foofu parent bi moo war a agir.
Waaw, foofu noonu laay wax que parent bi mën na agir, c'est-à-dire mën na nekk parent boo xam ne instant boobu noonu, moment yooyu noonu day xam doomam ci lan lay nekk ci net bi ba pare du ko sori. C'est-à-dire li may wax nii damay expliquer que xale bi dina ñàkk temps ba lenn li nga xam ne mi ngi dal ay moroomam ci biti moom dina ci mucc. Comprendre nga, xale yar nañ ko ci biir kër mu gën foofu xale bu ñu jël yóbbu ko daara.
Dëgg la.
Xale jël nañ ko yóbbu ko daara mu gën foofu xale bu ñu yaree ci biir.
Dëgg la.
Donc yarin aajowul ci xale bu ñu yóbbu daara, xale bu ñu yóbbu formation. Te bu njëkkoon Sénégal dañuy bàyyi ba xale të ñu jël ko yóbbu ko daara.
Ñun dañoo jàpp ne ñun dañuy nekk xale.
Déedéet.
Duñu ne dañ naan boo moytuwul boo moytuwul ma la yóbbu daara.
Daara pour réparation la, loolu lañ foog de.
Déedéet.
Boo moytuwul ma la yóbbu daara.
Déedéet.
Kon ça veut dire moment bi mu waroon a def
Déedéet.
Dañ la koy nappee.
yow moment bi nga ko waroon a yóbbu daara yóbbuwoo ko de, mais da nga bàyyi ba mu tëla. Ñun bañ na ko ba bu ñuy tëkku sax dañu nekkee xale bu ñuy tëkku dañ naan ñu boo moytu dinaa la yóbbu daara.
Dëgg la. Sëriñ ci sonn ba bëgg a dee.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Andi ay xale,
Ñu ci bari dañuy
Dëgg moo neex Yàlla.
andi ay xale yu yaba, xale yoo xam ne kenn mënu leen téye, nga yóbbu leen foofu.
daara pour ñu jàng alxuraan, mais dañ leen di yóbbu daara pour corriger leen.
Loolooy waral nag, loolooy waral yenn nekkin yi ci daara ñuy xas du
C'est vrai.
Metti.
ci sëriñ bi du ci daara bi, mais des fois day nekk ci xale bi ak ay parents dañoo bàyyi ba mu tëj ñu jël ko yóbbu ko daara.
Ñu leen di jéng ak di leen def lu ne. Dëgg la.
Waaw, waxuñu loolu.
Koo xam ne soo ko nee toogal mu bañ.
Waaw, mu bañ.
Soo ko wax loolu lu mu war ta wax mu wax leneen.
Ñu bari ñu ngi leen di annoncé fii naan doonoo réer ñu nga woon daara diw dooni faq ndax doonoo bàyyi ba béjjën ba langaaru ñu soog ko yóbbul sëñ ba.
Dañuy fàq. Parce que yàqu nañ seen kër yi ba pare.
Jubbanti ko.
Waaw, te suñ ko yóbbulee sëñ bi duñ ko jox ceeb, duñ ko jox diwlin, duñ ko jàppale ci dund, duñ ko jàppale ci ay yére, duñu ñaw di fendi. Am na ñoo xam ne sax keroog ba ñu yotee seen doom sëñ ba keroog nañ fa gëj.
Tey gëj. Réseaux sociaux yi dafa nekk benn moyen bu incontournable boo xam ne instant yi ñëpp a koy utiliser. Que ça soit ñiy jaay, ñiy jënd, ustaas yi, ñi yor daaraak, amul kenn.
Waaw, waaw, ak ñiy xuloo, ak ñiy xaste.
Ñëpp réseaux sociaux bi dafa nekk, ñi ñëpp a fa nekk.
Waaw, ak ñiy xaste.
TikTok moom, surtout TikTok, ñëpp a fa nekk.
Waaw,
Tu peux retrouver du tout. Da ngay tourner fee gis Yaa Seyda, tourner fee gis oustaz Mohamed Faye, Mohamed Mbaye, tourner fii gis oustaz Modou Fall, tourner gis engagé, tourner fee nga gis keneen. Ku nekk yaa ngi ak sa communauté. Ku nekk li nga bëgg a véhiculer comme message yaa ngi koy véhiculer comme message. Communauté bi nga bëgg a créer yaa ngi koy créer. Ñi la bëgg a suivre ñu ngi lay suivre. Ku nekk la nga intéressé rek.
Doguma la, doguma la.
C'est comme si nga dugg restaurant rek, da ngay commander la saf di ko
Mais
Ah.
utiliser.
engagé. Am na benn point boo xamante ne bëggoon naa si ñëw par rapport ak sànq li Safia doon wax. Xam nga da nga Safia dafa expliquer ne société bi dañu am problème. Ci effectivement muy dëgg.
wax na dëgg.
Société bi dafa am problème bi ci nekk mooy jikko yi la ñu war a defaraat. Xam nga keroog xaw ma père moo ko wax, xaw ma Safia.
Ay nooy defaree jikko yi.
Am na ku wax ne réew mi buñ fi indi woon xaw ma kani tamit buñ defarul jikko yi du normal.
Dëgg la, c'est vrai,
Billaahi.
Te loolu dëgg la.
c'est vrai.
Mënuñu koo defar, mënuñu ko, mënuñu ko.
Waaw. Yow par exemple sànq Prosper wax na ko, nee na réew moo xamante ne à 95 % ah ñëpp ay jullit lañ.
Waaw,
Te bu ñu tey defee live tey di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ñu toog di wax ci diine wala ci dara, ay 100 personnes nga fay gis, ay 200 personnes.
waaw, waaw.
Loolu warta tax yow
Dëgg la de. Kii Ahmed Cissé léegi live bi day jàngale diine la jël temps yi, dama sax jaaxle.
di invité oustaz yi.
Moom Ahmed Cissé même
Waaw, di invité oustaz yi ñuy wax lu
Waaw. Waaw.
di invité ustaas yi ñuy kii.
lu baax.
Dëgg la.
Ah kon Ahmed alhamdulilah, kon alhamdulilah rabbil
Maa la may bii.
Mais
alamin.
Waaw, temps yi live bi day invité
père loolu
Léegi su ma
ay oustaz.
exemple, mais père loolu
ko ta waaw
Soo ko taalee di nga ko mën a seetaan.
père loolu exemple la.
loolu alhamdulilah.
Ba pare même su nekkee parce que am na ñoo xam ne loolu la ñuy dundee. Ut ay vues ci la ñuy profito le de vues yu bëri yi la ñuy profito pour ñuy ut ay publicité ñëw jaar ci ñoom, ñoom ñu mën a jaay, mën a am xaalis.
Ahmed boroom xam-xam la.
Mais là y a l'image qui
Léegi bu
Non, Ahmed boroom
compte.
ko defee moom laa lay
xam-xam la.
Xoolal, même si tu as 3 millions d'abonnés alors que sa image baaxul, doo am publicité.
expliquer. Loolu laa wax waroo loolu moom laa la wax, dama la ne dafa am loo xamante ne conscience la. Mooy jomb gi ci doon wax. Conscience la. Yow même su nekkee amuloo xaalis, li ngay véhiculer mu nekk lu xamante ne normalul. Yaa ngi wax ay bal. Am na ci ñoo xamante ne dañuy toog di wax ay bal wala di wax yu rëy pour seen vue yi mën a yokk. Parce que effectivement sénégalais yi loolu lañ bëgg. Xew-xew lañ bëgg, événement ak yu grandiose ba ñu mën a daw dem seetaan ji. Léegi journalistes yi wala ñenn sites yi nekk ci internet bi dañ ko xam ba titrage bu ñuy titré, dañuy titré titrage bu doy waar.
Sosal nit ki.
Lu rëy.
Loo xamante ne boo duggee li ñuy titré ak li nekk ci contenu bi du nekk benn.
Waaw,
Waaw.
Parce que xam nañ type de sénégalais bi ñu am, xam nañ cible bi ñu am.
Titre bi pour ñu cliquer la.
waaw.
Donc yow mi nga xamante ne yaay porteur de voix bi toog war a wax, ak même su nekkee da nga doon am ay 1000 vues, jékki-jékki saay am 100 vues, ndax warul tax nga changer ci wax yu rafet yi nga war a wax.
Merci.
Parce que da nga war a xam ne yaa ngi yàq ay sénégalais, yaa ngi yàq ay xale yu toog di la seetaan, yaa ngi yàq ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Boo demee ba accro nag pour nga di dindi ci loolu day nekk les gens qui sont accro.
Mais maa gis nga gis nga gis nga gis nga gis nga gis nga bu gis nga gis nga bu ku nekk ñi Yàlla dénk tur ci réseaux sociaux bi, kenn ku nekk am sa concept, ku nekk bu defoon liggéeyam na mu waree, kon ñun ñëpp ay médecins la ñuy doon, ay oustaz la ñuy doon.
Moom ngay fanaane dootoo jóg.
Xam nga lu tax? Même comédien bi ci ay vidéo mën na ci faj nit.
Dëgg la.
Même comédien bi ci ay vidéo mën na ci jàngal nit.
Waaw,
Même actualité bu ñu xamoon nag lañ ciy duggee, kenn ku ci nekk da ciy jàngat.
dëgg la.
Comprendre nga fi ma waxee ak yow?
Dëgg la.
C'est-à-dire bu ñu topp que bu ñu defee lu baax rek du ñu am ay vues, Mais bu ñu defee lu bon, dañuy am ay vues. Non, non, des fois li ñuy woowee lu bon mën na bañ a nekk lu bon de, mais nañu koy defee mooy bon.
Man du ci ëpp nag noonu lay
Comprendre nga fi ma waxee? Xam nga, ñun suñu débat bi, buñ ko jëloon def ko ci biir TikTok, lu ñu koy woowee live. Et pourtant waxuñu waxu jàmbur, ci ay thèmes la ñu dugg.
Live, c'est du direct.
Di ci waxtaan, mais thème bi ñu dugg di ci waxtaan mi ngi laal ay nit ci biir kër. Mais buñ ko defoon ci TikTok bi, live lay doon. Foofu laay waxee ak yow, mooy que kenn ku ci nekk sa domaine, boo ko defoon ni mu waree, di nga doon médecin, di nga doon oustaz. Kon ni ngay seetaanee am Ahmed Cissé moomu noonu mu invité ay sëriñ ñuy waxtaanee diine nag, na ko fay sentiré, man ko koy sentiré ci engagé tey mu toog di def vidéo comique.
Mën na ko de, Ahmed Cissé am na xam-xam de, mën na ko de.
Jàng na.
Waaw, mën na ko de.
Kooku fi mu bokk ci Cissé.
Dama ne
ñu waa jaamal lañ, dañoo jàng. Macha Allah.
Waaw, moom ak ñoom sëñ Babacar, kii ba sëñ Cissé bu sëñ Babacar, ñoom borom xam-xam la, mais nag bokkuñu yoon.
Dëgg la.
Sëñ Cissé bu sëñ Babacar.
On va prendre benn 15 minutes pour laal tuuti li nga xam ne mooy solution yi et ñu tëj thème bi, incha Allah, bu dimanche, dimanche sax jour de mercredi prochain, incha Allah, ñu daal di la pour solution yi.
Oui, solution yi, c'est d'abord feebar gi ñuy wax ne suñu société daf ko feebar, que ñun ñëpp ñu conscience yi d'accord ci.
Mën a faju.
Pour mën a faj, parce que quand tu te rends pas compte que la société dans laquelle nous sommes est malade, paj mi du gaaw.
C'est vrai.
Et j'en veux pour preuve, jàkk yu fees Sénégal, exception la. Entrée libre, boo duggee am Yàlla, am yonent bi. Pour mu fees, exception la. Boîte de nuit dañuy xëccoo billet yi, te boo fa duggee doo am Yàlla, doo am yonent, boo paree ñu dugal tegal la ci, te day fees del.
Dëgg la de.
Loolu mooy maladie. Maladie mënul weesu loolu. Loolu moo dem ba reflété ci réseaux sociaux yi, ba booy wax Yàlla, boo amee 15 personnes yu lay seetaan, jàmbaar nga. Waaye bu exemple lay joxe, xam naa ne yënguwoo ci loolu. Su engagé na woon tey rendez-vous 22 heures, yor naa ay vidéo yu doy waar ci Père Prosper, doo doyee.
La ilaha illallah.
Malheureusement.
Loolu la yaakam sax di la woo.
Exactement, mooy maladie bi ñuy wax. Alors à partir de ce moment, loolu moom laa gëm, mooy yar gi li Yàlla waxoon. Boo seetloo moom la Père wax. Quand il fait allusion dem daara, mooy li Yàlla waxoon. Ak madame Diallo ak madame kii ak yow yëpp, madame Diallo, madame Dem, ñoom ñëpp même chose bi la. Jur leen ngeen yar ci diine. Yàlla du waxantu. Yàlla du waxantu. Jur leen ngeen yar ci diine la wax. Soo ko deful, perte nga. Tu comprends? À partir de ce moment, nga fexe njaboot gi ruus la yow. C'est important. Loolu laa gëm man, parce que dama toll ci dama gëm ne àdduna ci ruus la toll. Ruus naa sama papa ba du ma def nangam. Ruus naa sama yaay ba du ma def nangam. Ci biir ruus googu ñu lay ruus, maintenant nga leen di inculquer ay jomb jomb, ba buñ la gisee ak buñ la gisul yépp, ruus def nangam, ruus naa naan sàngara, ruus naa dem def nii, ruus naa wane lii, ruus naa seetaan nangam. Pour man mooy les deux clés yi nga xam ne ñoo ci gën a mën a génne parents yi aujourd'hui, au moment où nous parlons. Fexeel ñu am sa kersa yow, parce que ki la rus am na sa kersa. Ci biir kersa googu nag nga leen di roof yow jomb jomb bi nga xam ne moo leen mën a génn ci yu bëri, ñu gis la ak lu ñàkk la gis.
Solution la engagé.
C'est ma conviction.
Waaw, comme père ni mu ko waxee rek. Mooy que jamonoy tollatuñu jamonoy dóor. Tollatuñu jamonoy dóor, tollatuñu jamonoy punir, tollatuñu jamonoy yóbbu pour ñu dóoral la. Jamono bi ñu toll mooy kenn ku ci nekk nga demee techniquement ak sa njaboot noo xam ne li nga bëgg di nga ko am ci ñoom te doo leen dóor. Aussi tamit li ma doon insister sànq muy que jot bi, ñu bañ ko may xale yi. Waaw, ñu bañ ko may xale yi. Waaw, boo xale daal boo ko may lu jot rek, li nga bëgg di nga ko mën a am à 75 %.
Tout à fait. Batou, la solution pour toi wala les solutions pour yow?
Bon, man nag, je pense que bi may njëkkee mooy fi nga xamante ne foofu la Prosper daanelee, muy inculquer ay valeurs. C'est très important. Jomb jomb boobu Prosper doon wax ak vertu, jikko yu rafet yi nga xamante ne nit da daan toog ak sa maam mu di la ko wax, wala nga toog ak sa bàjjan mu di la ko wax, wala nga toog ak say aîné ñu di la ko wax. Yooyu il faut xale yi di ko am ba tey. Te loolu li koy permettre mooy li engagé wax sànq, mooy il faut que ñu am temps pour suñu doom yi. Am temps, dëgg la, li uti ji xaalis baax na, parce que ci ngay fayale sa doom mu jàng, mais sa doom bu jàngee ci école yu baax, lekk ba suur, di sol lu baax, te amul jikko bu rafet, amul benn solo. Amul benn sens.
Te même comportement bi ngay am ci biir kër gi, moom mooy répercuté wu ci TikTok yi, moom mooy répercuté wu ci réseaux sociaux yi, parce que jikko bi nga am sa biir kër moom ngay génnee ci mbedd mi. Nit ki ni nga mel foo dem danga koy yóbbaale. Donc même boo toogee di commentaire ci TikTok bi sax, yow sa réflexe, sa jikko ak sa xalaat ak sa façon de faire, noonu lay répercuté wu. Donc c'est la paix en fait. Nit si la ñu war a defar, tëggaat doomu aadama yi, defaraat nit ñi. Te loolu éducation de base ci la, éducation coranique ci la, éducation yu bëri bëri, parce que nag jàngale moom ak yar kër la ak mbedd ak école. Et quand on parle d'école, école coranique, école yu bëri, parce que par exemple je parle des sànq kii wax na ko, nee na xoolal catholique yi nga xam ne demuñ ci daara, te pourtant jikko yu rafet la ñu yor. Mais soo demee seen mees yi ba ñu jàpp la, bul prêtre yi di wax ak yow, mais da ngay gis ku mu jàpp di la wax, di la wax ba nga sëngeem sorongoñ di jooy. Parce que man j'ai des parents catholiques, dama daan dem ci seen mees yi. Sa am naa xarit boo xam ne bi muy def confirmation, mais dañu ko jàpp di waxtaan, di wax, di wax, benn waay jik ji say ne yëkkat jooy di jooy, mu leer la ni kii fi prêtre bi dugg daf ko laal. Te yooyu c'est très important. Psychologie nit ki, il faut que nit ñi xam ko, mën a travailler ci loolu. Beneen bi ci topp mooy, du ma dañ di ko wax, il faut que état bi jug si mbiru ñi nga xamante ne ñu ngi ci réseaux sociaux bi di def naka su dul noonu. Même suñu nekkul Sénégal laa wax, même bu nekkee nekkuñ Sénégal, war nañ ci mën a def ay jéego yoo xamante ne saaga yeeg seen yenn yu bon yi ñuy def yépp du population bi duñ ci gaaw a jot, parce que ñoom mën nañ ko. Xale yi tamit, kenn ku nekk bu dekkee am nay application yu bees yu dugg, application yoo xam ne dañ ko créer, buñ ko créer balaa ñun ñu ko mën a adopté mën ci dugg, muy laaj ay pièce d'identité wala muy laaj yenn yu bëri yoo xamante ne ni Il faut nga am ko doog a mën a dugg ci.
C'est important.
Defe naa loolu bu ñu ko defee, Safia, dina am solo bu baax.
Merci beaucoup Batouli. Papa.
Merci Safia.
Balaa ma lay jox kàddu gi, parents yi war nañ ci am taxawaay bu am solo aussi, que nga nekk parent ou pas, wala nga nekk parent ou jeune, parce que ce qu'on a remarqué mooy en ce moment parents yi koo ci wax rek mu ne la jot amatul. C'est-à-dire moi je sors, heure bi sama doom yi di génn, su may ñibbi si peut-être dama leen fekk ñu tëdd et tout. Mais war nga am même si say doom, ci seen bagage yi ñuy utiliser, que ça soit leur téléphone, que ça soit leur ordinateur, que ça soit leur sac d'école. Moi je me dis tout le temps que papa yi bu ñu ko mënul sax, yaay war nañ koo mën, parce que war nga mën chaque soir wala chaque deux jours nga yulli sa saagu doom, peut-être nga fekk fa loo xam ne dina la alerter, parce que day am mu nekk lu mu bind loo xam ne y a quelque chose derrière, mu nekk briquet, mu nekk cigarette, mu nekk leneen lu ñuy tux wala mu nekk lu ñuy naan. Ça il faut ñaaw njort baax na ci côté boobu, ci sens boobu. Il faut que ñuy bàyyi xel xale yi ba ñu xam ne seen papa yi ñu ngi leen di bàyyi xel ak seen yaay, c'est très important. Mais sa saagu doom boo ko defaree début d'année jeex na, c'est-à-dire ça va, moom lay demee tout le temps, tout le temps, tout le temps, tu sais pas ce qu'il fait. C'est la même chose avec le téléphone portable ak ordinateur. Sa doom day am téléphone am def ci code: maman sama téléphone la, c'est personnel, doo xam lu nekk ci biir. C'est pas normal. Du moment où mi ngi sa biir kër, nga koy jox mu lekk, di ko jox mu naan, di ko solal, di veiller ci éducation, muy jàngi, kii jàngi amagul âge bu nga xam ne war na mën a décider daral boppam ba tax mu mën la napp wala mu mën la teg xel, même su fekkee jànguloo ba yu bëri doo ci bàyyi xel. Parce que ñu bëri ils vont se dire non, xale yi li ñu xam ci téléphone ñun mag ñi xamuñu ko. D'accord, mais am na ñu xam dara ci téléphone. Yow ne serait-ce que chaque 2 jours wala chaque no heure boo ko sentir rek dem jël sa téléphone doom, boo ci xamul dara sax dem ku ci xam dara ne la ah dooma li ma dal sama téléphone doom bi lan moo ci nekk, parce que damaa bëgg xam. Nga xam su fekkee day fréquenter ñu baax di nga xam, parce que les messages ne mentent pas. Bu dee day fréquenter ñu bon di nga xam, bu dee day xool lu baax di nga xam, bu dee day xool lu bon di nga xam. Sur YouTube, quand tu tapes tout ce que tu regardes tous les jours, bu amul xelu dindi ko di nga ko gis. TikTok bi même chose, algorithme bi du fen. C'est-à-dire mën nga ci noonu mën nga xam ban façon doom nga am, à quoi il s'intéresse. S'il s'intéresse à la sexualité, da ngay xam ne instant bi il est temps de l'appeler et de discuter avec lui, parce que am na parents yu bari dañuy jàpp ne c'est un sujet tabou, damay xaar ba sama doom am 18 ans, parce que jàpp nañ ne c'est l'âge idéal pour parler de sexualité, alors que y a des jeunes yoo xam ne à 13 ans, 12 ans, bu ñu ko deful sax am na luñ ci xam, te liñ ci xam ci internet bi lañ ko xamee wala ci nit yi lañ ko déggee wala bëri na ay trucs. Mais c'est le moment pour yow yaay wala papa nga woo sa doom mu toog Nga ni ko: "Ah, lii ak lii de, nii laa ko xalaatee, yow lan nga si xalaat?" Mu wax la xalaatam, ngeen échanger. Beneen yoon te bu gisee lu ko yaaxal, dina ko ñëw wax la ko. C'est la même chose, viol yi ñuy gis fii, xale yi di ko nëbb, c'est idem. Sa doom da ngay dem ba mu ba dara di ko dal te doo ci prêter attention, mu koy dund, di ko dund dund ba nekk mag. Peut-être bu nekkee mag ngay soog a xam ne jotoon nañ ko violé, alors que ba mu koy dund, peut-être elle avait 11 ans, elle avait 10 ans, elle avait 13 ans. Bëri na fi ñoo xam ne bu ñu duggee seen néegu sëy, après ci la ñuy nettali que ñoom dañ leen violé woon. Seeni parents mën nañ ne sàggan nañu wala sàgganuñu, kenn xamul, mais ñaaw njort ci sa ay doom, ci sa entourage dafa baax. Te fii ñu bëri dañuy sàggan ni topp xaalis, topp xaalis, topp xaalis, ba taluloo sa doom ci lan la nekk, parce que xale yi, ils peuvent pas se concentrer de 8 heures à 17 heures que seen étude mënul nekk. Dañuy am ay loisirs, mais loisirs yooyu day nekk loisir yoo xam ne baax na wala bon na. Soit dañuy nekk seen heure de pause, nañ génn dem seen kër copain. Bu ñu fa nekkee, lan la ñuy def? Dañuy play,